Daam fit la am, daam gor la. Daam wane ne moom mooy gor vrai. Man gis naa ay débat yu garaaw yu fi am. Daam daf ko assumé, teg ko. Gis télé yu ngan na ngan na ngan daw rek ba léegi teguñu ko. Mën na benn exemple laa la jox.
Waaw.
Adji Sarr, jour bi muy def déclaration, y avait la TFM, groupe Futurs Médias, y avait Leral, y avait ITV, trois groupes yi fa nekk. Mais Leral moo ko jëkk génne après ITV. Ba léegi may wax yow, TFM ñoo ko génne. Ba léegi wax yow nii, la TFM n'a pas osé sortir la conférence de Adji Sarr. Ci pourtant nañu génne conférence Ousmane Sonko yi tout le temps. Télé bu ngan comme TFM dafa ragal. Ragal a teg di Adji Sarr ba léegi nii, barke Alxuraan ñu ko teg. Mel ni nekk ñu fa ni mil ne patt, mel ni ñoom ñëwuñu woon. RFM moo wax nag, RFM moo xam naa ne Assane jërëjëf. Am na fit, teg nañ ko. Ñoom Babacar Fall jërëjëf. Mais TFM moom, teg ko ku leen rey la ñu yemale ba léegi. Daama génne lépp tout, wàññiwul ci dara tout. Bu ngeen génne daal gis naa ko mu teg ko def xaw ma reportage, xaw ma ko fay mu teg ko, waaye du ñun de.
Ok.
Xëy na bëggoon am besoin teg ko. Def publier reportage. Alors que Sen TV moo gën a contre Adji Sarr. Mais gis naa ñu teg conférence Adji Sarr ci Sen TV, dama jommi keroog. Ma ne gars yi ñoo mën a tricher. Mais Dame moo il est honnête, Dame.
Ok.
Dame si kenn fi toll nii, ma ne patron de presse Dame yeewu ci kenn. Ñu ngi ci profité di ko jaale journaliste yooyu jógee woon foofu ndeysaan ci tournée bi amoon bu Macky Sall ba Yàlla jël leen. Vraiment yal na Yàlla xare àjjana. Dame, Yàlla ko Yàlla jàppale. Mais li ma yëg daal mooy affaire boo ko tudd xale boobu. Di tudd turam. Du ma ci wax.
D'accord.
Dara laa dul wax. Lépp ci loxo Yàlla la ko tegoon, Yàlla atte na, Yàlla mooy atte kat mag bi, du ma ci teg baat.
D'accord. Dernière question, maître, en quelques minutes rek balaa ñuy tàggoo ak yow, mooy local yi, yow ak sa parti nu ngeen koy préparer et également nan nga ko gisee ginnaaw la sortie également, parce que moom mooy dernière sortie bu waa PASTEF, Ousmane Sonko boole na ay organisation vraiment ñu lëkkaloo pour local yi. Donc yow naka nga jàngatee ni ni mel? Voilà, ñu bëri nag ñu ngi wax ne ci organisation yi gisuñ ci kenn, benn parti bu am doole daal, comme mel ni PDS, wala gisuñ ci mel ni ku mel ni Bougane ak Gëm sa bopp, gisuñ ci daal ñu am doole daal. Am na ci ñu bëri si ñoo xam ne tur yi sax gars yi xamuñu ko.
Waaw, mais bien sûr, xam nga ne toujours manipulation la. Xam nga Sonko dafa ay ci ay dox ci maanu nit ñi quoi. Comme amul dara, nee naa leen Sonko 1% am ko. Élection yi ñu ko mën natee mooy législative bi mu demee. Plus fort reste moo ko yóbbu Assemblée nationale. Mais moo benn chance. Élection yi passé, Karim Wade bokkul, Khalifa Sall bokkul. Seeni nit woteel ko moom. Atepa Goudiaby ñu freiné ko ci parrainage, bokkul, ñu jàppale ko, jox ko siège yëpp, jox ko xaalis, jox ko ay oto. Boubacar Camara, ancien directeur des douanes, ñu jàppale ko, mooy parti ñu baare ko. Ñu boole loolu yëpp, Karim Wade, Khalifa Sall, Atepa, Boubacar Camara, mu am 15%. Mu dese ko 85%. Nekk président bu neexee 15% yoo xam ne moom mooy sax 14% yi moomuloo ko. Circonstance moo tax nga am 14% yi teg sa 1%. Kon moom bu ne am na ay 13 organisation yu ko jàppale. Organisation bu nekk kenn fa nekk wala ñaaru nit. Wala compter ñoom ñëpp matuñu 100 personnes. Kon mënuñu yokkal dara parti bu dee boobu. Parti boobu nga xam ne ci jaay doole ak taal dëkk ak violence bëgg ak am ay jihadiste. Fi mu nekk nii, am na ñoo xam ne ñu doon jiiñ ay affaire jihadisme, ñoom moom lañu àndal. Am ñoo jiiñ ay kii terroriste, moom lañu àndal. Même bu dee nekk wala nekk wala ñu relaxé leen, bàyyi leen. Ay imam ndaw ba kaw la, ñeneen ñëpp moom lañu àndal. Ñoom nañ ñëpp wooteel booy bi. Oustaz yi nekk fi Dakar bi ñu bëri moom lañu àndal. Te xëy na bu ñu xooloon ci biir ba ci biir, xëy na ñu bëri ay extrémiste lañ, Ay jihadistes yu bon lañ. Mais xëy na amaguñ preuve yi. Moo tax état bi mu waxee loi sur le terrorisme, Ousmane Sonko tiit. Yow ñu ne yow waxuñu sax la nga yuuxu commencé tiit. Manifestation ba amee, ku ko fi def ba pare dem taal ay kër jàmbur comme li amoon. Ay nit. Terroriste nga, dañ lay atte comme terroriste. Mais yuuxu daan dañu bëgg ay manifestation, c'est pas vrai. Loi boobu yàgg nañ koo voté. Ku fi yow ci manifestation jaay ko bëgg a taal ay édifice public wala privé, taal kër jàmbur, wala dem taal Assemblée nationale, wala taal benn mairie, wala taal tribunal, toj tribunal, mais terroriste nga. Ñu yuuxu daal war fi am, ñu wàccee ci benn bi, kenn faale wu ko. Ñëpp xam ne moom mooy terroriste. Kon mooy bàyyi terroriste yi, mooy ndey terroriste yi, mooy candidat terroriste yi. Moo tax mu tiit naan dañoo bëgg a voté loi boo xam ni dañu bëgg ay manifestation. Fu ñu ko aaye? Du bàyyi kàcc. Fu ñu ko aaye? Da bàyyi kàcc, bàyyi Ousmane. Bàyyi fen.
Ok, en tout cas maître, c'est waaw, ñu bàyyi la nga daal.
Man nag Local yi ñun dañoo bokk benn bokk yaakaar. Bon, mais le parti day apprécier fi ñu mën a àndee coalition, wala fu ñu mën a àndee ñi nga xam ne ci gox bi ñoom ñoo gën a bëgg gox bi, parce que élection locale locale la. Nit ñi xamante nañ seen biir. À part Pastef, ñun mën nañu ànd ak ku ne. Na nekk koo xam ne rek ku bëgg sa gox nga, ku dul lekk alal gox bi, ku dul nax gox bi, ku taxaw pour liggéeyal gox bi, gox goxaat, gox gox, ku gën ci gox bi ñu ànd ak moom.
Crédible.
Waaye ñi seytaane yi ñu xam dañu jëful taal ko jàmbur yi, buñ ànd ak ñoom. Mais ñu bëgg Sénégal duñ taal Sénégal, duñ taal Auchan, duñ taal Total, duñ taal seen El Hadji Diouf. Ñooñu ku ci ñëw xam ne ñu xam ne bëgg nga, mën nga, jub nga, da ngay jubal. Ah, PTP dina ànd ak yow, mais nag bokk benn bokk yaakaar mooy prioritaire. Bu dee mën nañu ànd def coalition bu baax, gagné lépp, ndax ñee mënuñu gagné dara. Xam naa ne coow cëpp cëpp yi moo tax commencé naan oui, inscription yi, liste électorale, ndax déjà xam nañ ni defat la ñu am, du gagné benn mairie. Moo tax sa waay fi mu ne jëfur naan 13 partis, 13 organisation, boo leen compté amuñu ñetti nit, parce que ñoo am benn conseil municipal, lu ñu dara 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 dara. Kon bu dee am na loolu, ku muy nax boppam. Waay waay waay, yeewu leen gars yi bala muy naaj, yeewu leen.
Bala
bëgg waay waay, maa bëgg Sénégal yi, nga xam ne leen ak nit ñu baax ñi. Waaye yeewu leen waay. Waaye Am ngeen xel, du ngeen ay.
Balaa muy naaj.